Bi ba léegi Cheikh Anta Diop demoon na tase ak ñoom. Ci wàllum politique, Malick Gakou moom ba léegi nag nee na tey la gën a bokk ci kujje gi. Moom mi jiite Grand Parti ne tey la gën a taxawoo ci Ousmane Sonko, di naqarlu. Mu ne itamit du ànd benn yoon ak président Macky Sall ak ay mbëbëtam lu ci mel ni ñetteelu mandat. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy dooreek Ndaama Wolof, nekk ab village bu nekk ca commune bu Thiamène Pass. Foofu askan wi jamono ji dañoo tàyyi ànd ak tiitaange. Li ko waral mooy seeni tool lu ca bëri la ca jógee ci ay meññeef dara baaxu ca, ndax ay gunóor ak leneen lu di xeetoo ñoom ñoo yàq ay tool yu baree bari. Ñoom ñi nga xam ne lu ci ëpp nag ay baykat lañu ca diwaan ba, li ñuy ragal mooy dund ab xiif bu méttee métti ci jamono ji, ba tax na ñu ngi ñaan ñu jàppale leen kilifay réew mi. Reportage Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam ca diwaan boobu.
Ndaama Wolof nekk ca commune bu Thiamène Pass, njàqare dikkal na leen. Daanaka amul lenn lu ñorle ci nawet bii sax yan fa doon nemmeeku tas seen yaakaar lool.
Ndaxte fi mu nekk nii, nawet bi ñu gis nii ren, yéen a gisal seen bopp, du gerte, du dugub, du ñebbe, amul lenn lu fi ñor. Ndaxte jamono bii ren amul kenn koo xam ne kii denc nga dara loo xam ne mën nga ci peese lu mat 5 kilos wala 10 kilos loo xam ne da nga ne ci nawet bi ko jëlee, amul. Ndaxte bu fekkoon ne dañ manqué taw, ñu ne waaw, waaye li ci ëpp sax yi moo ñu njëkk a attaqué. Ba sax yi demee, bu dee dugub lu ñu fi bay, picc yee koy lekk.
Askan wa fa yeewoo di yuuxu wàllu ci nguur gi ngir mu jàppale leen.
Dara ñoru fi, du daaw, du daaw jéeg, ren a raw. Waxuñu kenn nag ku dul Macky Sall. Macky Sall, dimbaleel doomu aadama yi, sonn nañ, sonn nañ de. Su ngeen leen dimbalewul ren, xaw ma ban dëkk de, waaye fii Ndaama gii ak Melax fii, gox bi, bu ngeen leen dimbalewul ren ca gaaw. Dañuy dee rek bu nu amul ndimbal, parce que taax yi fii mu ne nii fermé na. Li fi nekk ci nit kenn xamul lu fi ne li mu toll ci ñi xamuñu fenn lu dul mbay. Yàlla rek, Macky Sall taxawul nit ñi ca nga gaaw. Waxuma suba wala gannaaw suba, su ma nee ñëw tey nam dimbal li ñëw tey di ñi dañuy dee de.
Ca Ndaama Wolof, lolle bi nar a métti lool ci ñoom. Jigéen ñi di sàkku ci ay financement ngir ñu am ci luñ jàpp.
Heure bii dañ daan am sëb, am gerte, dem di jaayi ca luuma ba ñëw di faj suñu soxla. Ñu ngi nii defuñu dara, amuñu dara. Ku ñu dimbale nag lañ bëgg. Jigéen ñi, ku ñu dimbale ci financement ñu jël, ndax mosuñoo am financement. Ñun waa Ndaama mosuñoo am financement. Ñun dafa mel ne sax Macky Sall dañoo xaw a fàtte, ndax man damaa dégg ñun musta am financement, mosuñoo am groupement, mosuñoo am dara. Dañuy dégg rek rumeur bi rek.
Ñàkk ñorug yenn meññeef yi sax nar am ay jeexital ci seen njàngum xale yi. Seeni wayjur am ay jafe-jafe lool ngir wutal leen lii di inscription ca l'école ya.
Gis ngeen ni soxna yi lu ci ëpp itam dañuy yëngatu ci mbay mi, waaye yenn saay ngir jot ci suuf si lu jafe-jafe la. Te suñu mbëbët muy fexe ba du ñu jéggaane te dara ci lu ñuy lekk ngir fexe ba am ko itam, loolu gàllankoor la ci ñi yëngatu ci wàllu mbay mi nekk ci région des Niayes. Ñoom ci ab xayma nee nañu jigéen ñi ci li ñuy béy di ko jëfandikoo, 100 boo ci jël 62 yi ñoom ñoo ko def. Ba tax na am na benn campagne bu ñu amal ngir fexe ba jigéen ñi mën a jot ci suuf si ci anam nu mu gën a baaxee, waaye tamit ñu aar leen ci. Mamadou Fall ak Amadou Ba teewee nañ ndaje mi.
Jigéen bu gëmee boppam, lu ne mën na kaa am si mbay.
Sécurité alimentaire bi ñuy gént fii ci Sénégal mën na jaar bu baax ci jigéen ñi nga xam te ni ñu ngay bay. Ñoom boo xoolee li nga xam te ni moo di suñu production alimentaire rek, 100 boo jël 62 yi ñoom jigéen ñi ñoo koy bay. Te kott jàpp leen ni ci 100 boo jël 11 rek ci am suuf.
Alimentaire boobu nga wax, maanaam mënal sa bopp ci li ngay lekk, hein. Buñ toogee daal di ne 62%, maanaam 10 yoo jël 6 yi ci li ñuy lekk jigéen ñee koy bay, jigéen ñee ñu koy jox. Mais nga daal di xool tamit daal di gis ne 100 yoo jël 11 jigéen dong ñoo ci moom suuf bi nga xam ne moom la ñuy bay.
Ngir nees def ba ñoom ñu am suuf ba noppi ñu aar leen ci li nga xam te ne moom la tubaab duppee droit foncier yu jigéen ñi, faaw nag ñu boole mbooleem organisation ngir xeex bi mucc ayib.
Dañoo ñëw daal di fekk mu am Ay kuréel yoo xam ni ay jigéen a ci ne di wax ci affaire suuf, mais kenn dalul woon waxtaan ak sa moroom. Ñun ci campagne bi ñu ne nañ tàmbali daal di créer benn plateforme.
Lenn lu ñu nemmeeku jafe-jafe ci wàllu régularisation, moonte lu am solo la di gis-gisu yenn ci acteurs yi. Jigéen ñu bëri mujjantel gi dañuy ñàkk seeni tool ndax loolu lee.
Mooy am kayit, parce que suuf wax kese téyewu. Première ité bi nga xamante ne mooy soxla bi nekk sama bopp vraiment nelaw mooy tool bi am kayit.
Ngir yëf yi gën a mën a jaar yoon nag, lancé nañ ab campagne boo xamante ni dañuy indi jigéen ñi booloo rek ngir xeex ba am suuf bu bari.
Am na ñu yëngatu ci wàllum koom-koom, ñoom taxawal nañu benn mbootaay ñu dippee ko Collectif des acteurs pour le patriotisme économique. Li ko tax jóg nag mooy fexe ba xeex kon boog wala boog sàmm ay intérêt yu commerçant yi nekk fii ci réew bu Sénégal, waaye tamit sàmm suñu koom, ndax ñoom dañoo jàpp ni mi ngi tàmbali di rëcc ci loxo doomi réew mi ci boppam. Ñu kon dem ba Kaolack fekk ji fa Ousmane Dem ak Fally Gueye.
Li wutalee doxalin ni mooy dama jàpp ni dina sax kawe li organisation yi nga xam ne ci lañ bàyyi ko, parce que boo xoolee CNES ak CNP ak yeneen organisation ñi ngi ci biir. Loolu day nekk benn mix boo xamante ni bii ni mën naa dem au delà de fi ko ñu bëri foogee. Boole nañ ci tamit ak yeneen xam-xam yu bees yoo xamante ni bii ni, comme ni ko kii waxee léegi, doxalin chambre de commerce lay am. Mboolem kuy acteur nekk opérateur économique da nga ciy mën a gis sa bopp, tàmbale ko ci baykat bi, sàmmkat bi ak nappkat bi ak transporteur bi ak industriel bi. Ñoom ñëpp dañuy bokk gis seen bopp ci biir organisation bi di CAPES. État du wàññi njëg, taxe lay wàññi. Boo demee tey ci biir port bi, à part douane bi ngay fay, am na lu mat 10 taxi portuaire yoo xam ne benn bu ci nekk da nga koy fay ci benn benn structure. Te boo xoolee juróom-ñaari ay étranger la ñuy doon. Mi ngi tàmbalee ci armateurs yi, transport maritime bi, tàmbalee ci bordereau suivi de cargaison bi, tàmbalee ci débarquement yi. Loolu lépp dafay nekk loo xamante ni bii ni ak yeneen taxes yoo xam ne créé nañ ko mu jëm ci wàllu douane, lu mel ni PCF, prélèvement de conformité fiscale, ak lu mel ni Promat, 12 % kuy importer amoo crise fiscale. Tey boo xoolee entre PS ak Promat ak 3 % bi ngay avance impôt, mu nekk 18 % plus 18 % TVA, muy 36 %. Tegoon na ci marché bi te ba lay déclaré ko fay sa douane. Maintenant loolu bokk nañu li nga xam moom mooy seere produit yi, parce que jaay di perte moom dafa araam te loi da koy tere.
Mu doon Cheikhou Diouf, bokk ci mbootaay bi ëmb ñi yëngatu ci wàllum koom fii ci réew bu Sénégal. Ku wax njënd ak jaay, xel dem itam ci port autonome bu Ndakaaru. Môle 3 defaraat nañ ko, jaaree ko ci lëkkaloo bi dox diggante Sénégal ak réew bu Japon. Liggéey bi nag def nañ ci ñu ne 20 milliards ak benn ci sunu xaalis. Ministre bi ñu dénk wàllum napp gi ak lépp lu tukkee ci géej geeg koom ba muy jur, moom mu gis ni Môle 3 boobeeg niñ ko defaraatee dina yombal jokkalante bi, transport marchandise bi, rawatina diggante Sénégal ak sunu ay dëkkandoo. Pape Sagna Mbaye di ministre des Pêches et de l'Économie maritime la ñuy déglu ci micro Cheikh Diop ak Lamine Diagne.
Di delloo njukkal gouvernement japonais, ndaxte 23 milliards de francs CFA def na ko fi. Covid bi ñëw faagaagal liggéey bi, mu tardé, mu am avenant bu ñuy def presque 2 milliards de plus ñu dolli ko ci ba nga xam ne bi liggéey bi taxawul fenn. Moo tax ñu mën ko def en 29 mois, quai bi pare. Mu mën a permettre Mali mi nga xam ne amul port def Dakar portam, nga xam ne marchandise yi ci ëpp yi jëm Bamako fii lay aw ci biir Dakar depuis chemin de fer bi ba nëgë ni. Muy exemple boo xam ne bii ci coopération sous-régionale, wane ni Sénégal ak Mali benn dëkk la, kenn mënu ko xaj ñaar. Tey jii nag bu lii mënee am, c'est parce que coopération japonaise moo tax mu mën a am.
Ñaareelu session bu Conseil économique, social et environnemental ubbi na. Bokk na ci liñ doon waxtaanee wàllum exploitation pétrole ak gaz ak ci wàllum koom. Li ko waral mooy Sénégal, xam ngeen ne dafa bokk léegi ci forum réew yi nga xam ne dañuy wàqi gaz ba noppi di ko jaay. Conseil économique, social et environnemental fas yéene joxe xalaatam, waaye tamit ay tegtal. Loolee lépp rek fexe ba yorin bu gën a baax. Ku ko jiite di Idrissa Seck, moom rafetlu na itam, nee na dogal yi ñu jël ngir fexe ba Sénégalais yi dund gi ni mu méttee ci ñoom mu wàññeeku bu baax a baax. Pape Fara Ñing ak Alioune Diagne.
Session ordinaire bi nag ñu jëm thème bi nga xam ne mooy exploitation pétrogazière ak compétitivité économique.
Li ko laytaay nag moo nekk lu rëy li nga xam ne moom moo xaar Sénégal di ay défi, gannaaw ba nga xam ne nag mu ngi dugg ci cercle bu ndaw bi nga xam ne pays producteur gaz ak pétrole ñoom ñoo ko sos.
Sénégal en miniature dans cette institution.
Ak ni mu mënti demee rek, foog naa ne nag Sénégal en miniature moom moo nekk ci assemblée bi, ndax tam jàpp naa ne lépp lu soxal wàllu nag def kéem kattan ba lépp gën a ñoŋ moom moo di bëgg-bëgg yi. Lu ñeel itam wàllu qualité ci composition wu suñu assemblée dina mën a tax lépp lu ñeel wàllu liggéey bi nag ñu mën koo wóyal. Yenn ci ay digle itam naka noonu dina mën a yokk itam li nga xam ne moom moo di suñu ak koom ci lépp lu ñeel wàllu ère bu pétrogazière.
Nous entrons dans une ère pétrogazière.
Président bu CSE bi nag rafetlu bu baax a baax initiative bi nga xam ne président jël na ko ngir wàññi li di dund bi.
Enrobé d'un patriotisme.
Lépp lu ñeel wàllu patriotisme itam doon na lu kenn dootul natable, ndax itam dina mën a tax xalaat yi daal di daje ngir ñu mën a jëmmal lépp lu ñeel li nga xam ne nag moom moo di wàllu gouvernance ci suñu réew ak itam yeneen i secteur.
Ministre du travail nag la mu bëgg lii di organe boo xam ne da leen di jàppale, naka noonu ay proposition yu am solo.
Le thème votre présente session.
Thème bi nga xam ne nag moom la ñu jukkee ci bile waxtaan mu doon lu am solo loo xamante ni dina mën a tax gouvernement bu Sénégal daal di dégg yenn ci ay recommandation yoo xamante ni daal nañ koy def. Lu ni mel itam dina mën a tax ñu daal di sóobu li ñu dippee compétitivité ci suñu wàllu koom. Lu ni mel itam dina mën a tax ñu gën koo ñoŋal, gën koo sécuriser itam.
Ci ñaareelu session bi nag ci la ñu daal di installé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk membre yu bees yi te président moom moo leen nommé, moom président Idriss Seck. Ci loolu sax décliné nañ feuille de route bi nga xam ne moom la ñuy amal ci at mi, jàpp 25 ci weeru octobre ba 29 ci weeru novembre.
Jërëjëf Fafara Ñing. Ci jamono ji sénégalais yu bëri di xaar ñu wàññi njëgu luyaas bi ak ni mu méttee, waaye tamit programme boobu ñu naan 100 000 ci ay logement, ministère bi ñu ko dénk moom mi ngi dalal xel yi, ndax nee na ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi baral seen loxo sax ci loolu. Dañ cee boole di fexe ba aar suuf si ak defaraat bërëb yi ñu fas yéenee tabax dëkkuwaay yooyu. Le ministère bi wala boog secrétaire général bu ministère logement, urbanisme ak hygiène publique yëkkati kàddu yooyu ci retraite bi ñuy amal at wu jot. Dañ koy déglu moom Abdoulaye Dieye ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye ca Mbour.
Mbir boo ko amee ñu jox la ko, da nga bëri loo xam ne si da nga koy def lool. Administration mu tëdd noonu, muy li ñuy wax stratégie. Il faut nga réfléchir dans sa stratégie. Ça, nous l'avons fait. Boo réfléchir ci stratégie ba pare, il faut nga mettre en place gouvernance. Gouvernance mooy maanaam ay structure ak ay nit ak ay procédures yoo xam si maintenant yooyu nag fi ñu toll da nga koy bâtir mu jeex. Loolu jeexal nañ ko ci projet bi. Biñ ko jeexalee pare nag, lan la ñuy mooy foncier aménagé, parce que bala ngaa tabax nag nga am fa suuf bu aménagé. Loolu aussi 2 ans yëpp ci lañ nekkoon. Aujourd'hui, wallahi lazim, ñi ngi jiitu jëm ni ci kanam tuuti lépp na sotti. Loolu mënoon nañ cee yem, mais dañ ni attention, ñun ko duñ toog di xaar loolu pare, nañ tàmbali commerce, nañ tàmbali construction. Construction itam, wax dëgg Yàlla, ku ne gis na ni ubbi nañ ay chantier Bambilor, ubbi nañ ay chantier Kébémer, ubbi nañ ay chantier Kaolack, Fatick, mën naa li yeneen chantier yoo xam ubbi nañ ko. Di wax rek ni baral bi nga xam si son excellence wax na ñu baral ko, ñi ngi ciy dox dox ci nag. Moo tax bi ñu songoo signé ay convention ak promoteur privé yi, continuer liggéey bi ak promoteur public yi, ñu ni nag baral bi day laajaat aussi ñu xool ñeneen ñu ne ci biti. Ñooñee tam ñi ngi ci avancé, gis ngeen bu baax ñu dajeek ñoom, te ci fan yu néew danañ finaliser convention yeeg ñooñu, j'en suis.
Ñu des ci région bu Thiès, am na ay xale yu ñu jàpp ne ñoom ñoo gën a xarañ ci réew bu Sénégal ba ñu tànn leen ci classe préparatoire aux grandes écoles. Niki ëllëg incha Allah la njiitu réew mi fas yéene teg doj wu njëkk complexe boobule. Ñoom étudiants yi ñu nga ci école polytechnique ba ca Thiès, door njàng bi daanaka ci ndorteelu octobre ba léegi. Ñoom ñu ne dinañ def seen kéem kàttan ba lu ñuy xaar ci ñoom ñu def ko, lu ci mel ni nekk ay ingénieurs yu mag a mag. Reportage Cheikh Anta Diop Seylatia.
Xale yi ñuy gis demal nañoo wax ne ay génie lañu, ndaxte dañ leen a tànn ñu nekk 50 élèves yi gën a xarañ ci réew mi am seen baccalauréat. Ñu fas yéene leen indi fii ci école polytechnique bu Thiès ci classe préparatoire aux grandes écoles. Door nañu njàng mi fii ci école polytechnique bu Thiès, di xaar école bi pare.
Ah, buñ fi njëkkee ñëw, tiitoon nañ trop parce que xamuñoo lan nañ fi doon xaar. Def nañ lépp lu ñu mën pour que ñu nekk ci ay conditions yu baax. Chaque jour ñoo ngi yore ay TD, ay DM, ay liggéey bu dul jeex. Sonn nañ trop.
Waaye Yàlla baax na, nañ si jéem.
Salimata Kobar moo nekk ak ñoom fii ci bâtiment bi, nee na xale yi de ñu ngi leen di toppatoo bu baax, manqué wuñu dara.
Biñ fiy ñëw, am na ñu nga xam ne bi ñuy séparé ak seen yaay dañuy jooy. Mais dama leen wax ne leen soyez tranquille, man de tant que Yàlla mi ngi may wér dinaa leen téye. Ambiance nag bi am mooy sama njaboot lañu. Jàng moo leen fi indi. Bu leen dugg ci leneen, jàng leen te école polytechnique bi jàng moo fi am. Xale yi ñu fi fekk dañuy jàng.
Directeur CROUS bu Thiès nee na jël nañu seen matukaay gunge njiitu réew mi ci projet bi.
Léegi nag Sénégal soxla na mbay, soxla na maanaam ay ingénieur ci boor yëpp. Xale yooyu nag bu ñu leen tàggatee ba pare, waxtaan ak ñoom ni leen kat ëllëg yéen a ko moom, ëllëg yéen la ñuy yaakaar, dem leen jàngi ñëw awu mag ñi. Defe naa xalaat la boo xamante ne bii man yaakaar naa ne xalaat bu ko ëpp solo bëriwul. Conditions yi ñu leen def lii ngeen gis lépp, waa Polytechnique ak ñoom ñoo tax ñu def ko.
Étudiants yi, professeurs yi ak personnel bi nekk fii ci université bu Thiès, ñoom ñëpp ñu ngi waajal tertu njiitu réew mi Macky Sall ci alxamis ji ngir teg xeeru njëkk jëm ci école bi ñu duppee classe préparatoire aux grandes écoles.
Ndaw ñi, moo xam ay waxambaane lañ wala ay njagamaar, dañ leen di jàppale jaarale ko ci benn projet ci seen wàllum wér-gu-yaram ñu duppee ko ADOS. Projet boobule dafa am ay xibaar yu ñuy jël ngir mën leen a gunge lu toll ci 400,000 ci ay jigéen, waaye tamit 100,000 ci ay góor la projet boobule yitteel. Fatou Bintou Konté ak Amadou Ba dooran nañu ci lancement projet bi, reportage.
Fii ci Sénégal, li nga xam ne moom la ñuy wax les questions de violence basées sur le genre ak li jëm ci wàllum santé de la reproduction te ñu ko faral di nemmeeku ci njegemaar yi, dafa nekk problème boo xam ne problème de santé publique la.
Maanaam ñi nga xam dañu am 10 at ba 24 at, ñoom ñu ngi ci 32 % de la population sénégalaise. Ñoom nag dañu li ñuy wax cible vulnérable, maanaam dañu fragile ci yenn situation yi. Et nemmeeku nañu am nañu ay yenn difficulté, maanaam accès à l'information, waaye aussi accès à des services de santé adaptés. Mais loolu aussi, il faut dire que gouvernement du Sénégal na moom conscient ne effectivement il faut ñu agir sur cette cible là su ñu bëggee am yeneen indicateur impact comme mortalité maternelle ñu wàññeeku.
Ngir mën a nag améliorer li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum santé de la reproduction ci adolescents yooyu fii ci Sénégal, amal ay données yoo xam ne dina mën a tax nguur gi sukkandiku ci ngir mën leen a jàppale.
Ñu bëgg a def ñu mucc ci. Bon, bu amulee ay données sur ça, politique yi du mën a dox. Donc loolu mooy ñun suñu taxawaay, mooy de faire sorte que adolescentes yooyu, les xale yi jigéen ñi, njagamaar yi, ñu boole leen ci saytu yi, boole leen ci recherche yi, boole leen ci politique yi, de sorte que ndax ñoom ñooy nekk.
Ba tax ni ñu taxawal ab benn programme bu ñu tuddee ADOS, amélioration de la santé de la reproduction.
Gouvernement du Canada à travers Affaires mondiales Canada ak CRD yi def nañ ci lu jege 3 milliards de francs CFA, bu ko ëppul sax. Projet bi, suñu ambition mooy jéem a ciblé ma di jox jote ci 400 000 adolescents. Sëyu xale yeeg ak viol yeeg yooyu, te doo ci boole xale yu góor yi.
Bi projet nag mu di projet boo xam ne dina tax ñii nga xam ne ñoom ñooy adolescents yi nga xam ne dañoo am accès limité ci li nga xam ne moom moo di service de santé yi, mu xaw a gën a wàññeeku, surtout ci région yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sud bi ak ci nord bi, nga xam ne phénomène boobu fa lañ koy gën a remarqué.
Ñu jàll ci xibaaru politique yi ak Grand Parti. Ki ko jiite di Malick Gakou nee na partem tey la gën a bokk ci opposition bi, maanaam kujje gi, ndax dafa gis ni lu bëri moo ko wutale moom ak président Macky Sall ak ña mu àndal. Nee na itam tey la gën a ànd ak Ousmane Sonko. Lépp lu yitteel wàllum troisième mandat, bu dee mi ngi ci xelu Macky Sall, na ko teg ci suuf ndax du ci mës a ànd ak moom. Moom la Malick Gakou wax, muy ay kàddu yu mu yëkkati ci réunion convention bu parti ba. Dañ koy déglu ci micro Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Ci dossier yi nga xam ne nii daf ma séparé ak Macky Sall, dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr boobu ci la bokk. Ba pare mu def beneen dossier. Ñëpp xam nañ ne fi mu nekk nii ñu ngi koy laam-laamee, ñu naan Macky Sall dafa war a am troisième candidature, ñu naan deuxième candidature. Mais ma wax ne Macky Sall, wax dëgg Yàlla, doy na. Xam nga tey jii yow mënoo yore réew 12 at, nga ne ñu ne lajj nga, nga naan da ngay wut troisième candidat. Xanaa da nga bëgg a rey Sénégalais yi? Waaye nag nga yërëm leen, ñàkk leen yërëm. Bu neexee Yàlla, février 2024 Malick Gakou dina toog biir palais ba changer Sénégal. Dafa am ku ne xamal ndambal loo xam ne nii ñi ma ko porter plainte. Tooñ nañ ma, dem naa ci yoon. Ci yoon mooy lan? Joxe naa sommation, nañu wuy tribunal. Grand Parti nag du parti bu ndaw.
Moo tax tey jii convention régionale de Dakar invité ma pour war ma lancement ne ñoom taxaw nañu, pare nañu pour que le 13 novembre ñu def congrès bu rëy, ndaxte 13 novembre 46 départements yëpp ay ñëw ak diaspora bi, ñu investir candidat Malick Gakou.
Ki ne itamit dafa bëgg a taxali sénégalais yi ak Macky Sall dem toog ca palais ba ca 2024 la. Docteur Cheikh Dieng la nekkoon ci Parti démocratique sénégalais, muy gën di jël ay distance am ndax dafa taxawal ab parti am, nee na duppee ko Fraternité et éthique pour le progrès et la prospérité, Fépp Tawféex. Moom sax nag mi ngi doon déposé këyit yi ngir fexe ba parti boobu génn. Nee na sénégalais yi dañoo Macky Sall kon boog sénégalais yi dañoo sonn ci régime bi te loolu la bëgg a saafara. Dañ ciy déglu ki wax ci turam di Mamadou Diallo, nekk vice président bu parti bu bees boobule, ci micro Abdoulaye Anne.
Fépp Tawfekh avec docteur Cheikh Dieng dañoo ñëwoon tey déposer suñu dossier de reconnaissance juridique. Assemblée générale constitutive le 2 octobre bii passé, Sénégal yëpp mobilisé wu ñëw ne ko ñun docteur Cheikh Dieng yooyu yaay nekk suñu candidat pour 2024. Donc docteur Cheikh Dieng aujourd'hui li nga xam ne moom la bëgg, moom la ñu bëgg ñun Fépp Tawfekh, les membres fondateurs de Fépp Tawfekh nga xam ne ñu ngi jóge fu ne ci Sénégal, ci bitim réew, dañoo bëgg alterner Macky Sall en 2024 bii ñu jëm nii. Te su bu soobee Yàlla, li ñu bëgg mooy yëkkati Macky Sall, teg fa docteur Cheikh Dieng. Ci naqar yi nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy dund, moo tax ñun ñu jël suñu xel, suñu xalaat, suñu lépp, suñu doole, ne dañ koy dooleel moom, ndax jàpp nañ ne bu yeggee fi Macky Sall nekk, dinañ gis changement bu rëy boo xam ne Sénégalais jafe-jafe yu ñu nekkoon dinañ ci génn. Kon ki nga xam ne nag dafa bëgg a jëlee fa Macky Sall, kooku mënul ànd ak Macky Sall.
Am na ay mbootaay yu bokk ci société civile bi, ñoom nag ëllëg alxames dañoo fas yéene lancé benn initiative citoyenne ngir fexe ba ñu ne contre troisième mandat fii ci réew bu Sénégal. Ci wàllum tàggat yaram ak CAN beach soccer, maanaam football ci tefes gi, Sénégal ci kanam tuuti ci ay simili yu néew dina daje ak Mozambique ci demi-finale bi. Beneen demi-finale bi dina dox ci diggante Maroc mi nga xam ne ab sénégalais moom moo koy entraîné di Omar Ngalla Sylla ak Égypte. Kon muy ñaari match demi-finale ci CAN boobule di am foofu ca Mozambique. Dañuy jàll ci ponk bu mujj ci xibaar yi mu yëglekaay li ñu xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow la woon ca jàkkay Karak ja far na teere ji police. Ubbi L'Observateur, ñaari imaam ya di imaam Ousmane Diop ak imaam Khalifa Ndiaye, police woolu na leen, ñoom ak yeneen ñaari nit, mu di Cheikh Diop, doom ci imaam Ousmane Diop, ak Birane Mbengue, président comité gestion bu jàkka ja. Waxi détournement de fonds ja ñu fay wax ak xeexoo ya fa amoon, yéenekaay bi nee nañu moo taxoon procureur bi santaane woon ñu leeral ko. Ci la commissaire Ali Sow toppee instruction ya, convoqué ñeent ci ñoom, ba tey ji am na ñaar ci ñoom yu ñu war a déglu. L'Observateur yamu rekk ci jox ñu xibaar boobee, teg na ci it di ñu leeralal li ñu ne moo waraloon coow li ba taxoon gaaña doon wéqante ko kurpañante ca biir jàkka ja. Mbir meneen mu ñuy lijjanti ca police mi ngi ci Source A. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ñaari scanner yuy jar 4 milliards, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu sàccee ci aéroport Blaise Diagne. Ay scanner la yuy mën a tax ñuy mën a gis bombe bu am ci aéroport ba. Scanner yooyee dañu ko débranché woon, denc ko keroog bi nga xamee ne AIBD jël na décision lëkkaloo ak waa ADS. Càcc googi, Source A nee nañu moom la waa division investigation criminelle di lijjanti, ba moo waral mu am ay liggéeykat yuy liggéeyee ci aéroport Blaise Diagne yu ñu convoqué. Ay du yam ci bopp borom. Hôpital Dantec bi ñu toj war koo tabaxaat, mbir feeñ na fa. Direct News moo ñu ko wax, ba dañu wax ne ba ñuy roñ bagage di génne, dañu faa gis ay faux diplôme yu bari. Coow loolee nag, journal bi nee nañu mooy mbambu jamono ji ci administration bu hôpital ba. Faux diplôme yooyee, ñan ñoo ko moom, lu ñu doon liggéey ci hôpital ba ak lan la ñu fa jota la jël, yii yëppi laaj la yu journal bi xëy di lijjanti. Ñu dem ñun ci Libération lijjanti fa mbuxum li OCCRP feeñal ci marché bu toll ci 40 milliards ak juróom yu teg 300 millions. Contrat la bu ministre environnement ba woon di Abdou Karim Sall signé woon ak benn waay bu ñu naan Aboubacar Ima, dib doomu Niger boo xam ne yéenekaay bi nee nañu ñu ngi koy rëbb ci réew yu bari ci Afrique ndax i njuuj njaaj ak i surfacturation la woon ca contrat ba. Libé nee nañu enquête ba feeñal na ne bokk na ci mu waroon a jaay réewum Sénégal ay fital ak i balam, ay bateau, ay camionnette, ay wata, ay uniforme, ba ci cours de formation ci wàllu drone. Journalisé ko xëy feelu ko, moom it gàddu xibaar bi ci xëtamu njëkk, ba di ñu wax ne marché bu ni mel normalement ministre des forces armées moo ko waroon a lancé, waaye li ñu gis moo di ministre environnement ba woon di Abdou Karim Sall moo ko lancé. Ba tax na moom Abdou Karim Sall ñoo ngi koy tudd ci yëf yi, di ci tudd Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances ba woon, di ci tuddit benn doomu Israël bu jege lool Macky Sall. Li ko sonal lool ba fu mu toog di ko fa jooytoo moom Macky Sall bokk na ci réseaux sociaux yi ak li mu yàq. Walf Quotidien xëye ko ci xëtamu njëkk, ba di ñu wax ne réglementé gi mu bëgg ci internet bi, wax ko moo gën a yomb def ko, ndax mënee suta bëgg régler réseaux sociaux yi bay salfaañe liberté d'expression nit ñi. Le wëree journal mel ne ku naan ko wax ji sax ñaar la, ne moom Macky Sall li mu bëgg mu di dakkal dérive yi am ci réseaux sociaux yi, bu mu fàtte ne dérive yooyee kenn ëppalewu ci waa kër mi di waa Benno Bokk Yaakaar, ne bari ñe ci ñoom ñoo xam ne suba ba ngoon jot ci réseaux sociaux yi la ñuy nekk.
Di saaga ak di wax wax ju ñaaw. Journal bi jukki ci ñoom commissaire Cheikhna Keita, Koura Macky, Fatoumata Ndiaye Tampi, Kaliphone ak Omar Sow. Waaye Yewwi Askan Wi wër nañu ndomba Macky Sall. Journal L'Info moo ko bind. Li tax nee nañu moo di ginnaaw nemmeeku tour bu Ousmane Sonko bi, Déthié Fall indi na kaay bokk. Li ñu ñamaloon Macky Sall ci élection législative yi moo tax ba ñu opposition bi xalaatuñu ko may fu mu yàq ak nakam. Terrain bi la ñu bëgg a occuper en attendant élection présidentielle yu 2024 yi. Présidentielle yi 2024 yooyee ak candidat yu bari yi teel a yëglu ci la enquête dina kay xëy. Sud Quotidien xëy ci moom it ba gis ne bari na ñuy dégg ñu ne ay candidat la ñu ci yooyu la élection, waaye ñu bari ci ñoom seeni mbir njaw des na ci xambin. Ki seytaane xamb ba mu dugg ci giraawaale gu mag mi ngi ci L'Observateur. Mor Fall la tudd. Yéenekaay bi nañu magam ju góor moo ko joxoon 10 million, yónni ko banque ngir mu dem versel ko ko. Waa ji di Mor Fall dem di ci jouer pari foot ba ñàkk fa 2 million, ca la dawee dem Tamba toog fa ak li des ca xaalis ba.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Yéen itam sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci ànd beeg ñun. Rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h incha Allah. Ci kanam tuuti ngeen ànd ak Pape Cheikh Diallo ci pàcc bu mujj bu Midi Plus. Di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm. Jërë ngeen jëf.